Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillahi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata barhama uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari. Wa ba'd. Mbokki groupe soppey Mawlana Alxaaji Ma Abdou Niang, maa ngi nuyu ñëpp te di leen di ziyaara bu baax. Di ñëw rek ca darsu bi nga xam ne dañ ko seq ak yéen ci histoire yi Mawlana Alxaaji Ma Abdou digganteem ak Baay, rawatina ci téere bi di Samaratu Sidqi wa Sabqi, murasalatun bayna Cheikh al Kamil wal Murid al Wasil. Ñu ngi woon ci page 82, 82, waaye lettre 28, 27, foofu lañ war a dalee tey, 27. Mu ne Cheikh Ibrahim Niass, lettre bi mi ngi jógee Cheikh Ibrahim, yuxbiru Alxaaji Ma Abdou, muy wax Maam Abdou Niang bis diyaadi ibnin lahu, ci dolleekuk doom ju góor joo xam ne yokk na ci moom. Maanaam da doon yëgal Xaaji Ma Abdou Niang benn soxnaam soo xam ne am na doom. Dégg nga, mu ne bismillahi arrahmani irrahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Baay Ñas mu ne wa baadu, gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa ila waladina. Leetar bii mi ngi jëm ci sunu doom, wa safiyi wuddina, ak aji sellal sunu cofeel, nga xam ne daf ñoo sopp lool te cofeelam gi raw raxut dara, Ma Abdou Niang Ibnu Seyd Ahmad Bukar. Assalaamu aleykum wa rahmatu wal barakatu. Mun la ko bàyyi ñaanale. Cheikh Ibrahim ne yelihi li méngi lool, i'laamukum mooy xamal leen bi anna Mariyata, naka Mariya, Mariyata suñ ko waxee nag comme soxna si yonantu ba nekkoon Mariyatul Qibti, position bi mu nekkee woon ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna si noonu la nekkee woon ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Su boobaa nag yow aji déglu ji yaay xam li ma bëgg a wax. Moo tax nga gis ne Baay Maria rek la bind, indiwuñ tur wi, waaye it indiwuñ ki nga xam ne moom la indi. Baay na ko xat wadaat mbi na xam laha hëmbam ba zakaran góor yowmal arbia, bisab àllarba, al muwaafiq bi tolloog bi 21 min Ramadan, ci 21 fan ci weeri koor. Dégg nga, lii moo doon leetar bi. Wa kataba Mouhamed Cissé Ibnu Hasan, bind nag Mouhamed Cissé Ibnu Hasan, min imlaa'i cheikhihi, ci dicté sëriñam, wa walidihi, ak baayam Cheikh Seydi Ibrahim ibn Alxaaji Abdullahi Tijani bil Madina. Su ma waxee Mouhamed Cissé rek noppi, xam naa ñi déglu leetar bi dana am ñoo xam dañ laajte: waaw, Mouhamed Cissé mi moom mooy kan te daf daan bindal baay? Mouhamed Cissé Ibnu Hasan Ibnu Andala Ibnu Ibrahim. Mouhamed Cissé mag la woon ca mag ña, ndax ma nga juddu 1884. Guddu fan la, ndax génn na àdduna 1988. Ci taalibe Maam Alaaji Abdoulaye Niass yi ci la bokkoon. Maanaam turam dëgg miñ ko gën a xamee mooy Moodu Maram Cissé, ndax yaayam moo tuddoon Maram. Moodu Maram Cissé lañ ko daan wax, muy koo xam ne borom xam-xam la, ndax jaar na ci ñu bari jàng. Dégg nga, ki ma lay njëkk a wax ne ci la jaar rek mooy way juram Xasan Cissé moom ma la wax, Ibnu Andala, nga xam ne 1922 la génn àddina. Waaye jàng na it ci ku ñuy wax Samba Thiané Cissé. Samba Thiané Cissé mooy mi ngi génn àddina 1922. Jàng na it ci góor guñ daan wax Gay Yaasin, ki samp kër Gay Yaasin, jàng na ci moom. Waaye jàng na it ci maam Alxaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu. Jàng na it ci doomi maam Alxaaji Abdoulaye bi ñuy wax Alxaaji Mouhamed Zeynabu. Jàng ci maam Khalifa, waaye jàng ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass.
Radiyallahu taala anhu. Dégg nga, maam Khalifa 1959 la génn àddina. Baay moom génn àddina, jëruñu di ko wax. Góor gi di maam Moodu Maram Cissé bëri woon na lu mu daan bind ay kaamil alquran, ku mënoon a bind la. Mujj nekk bind katab Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Ku miin Medina Baye dëgg da nga miin góor googu ñuy wax Xasan Cissé. Ñenn ñi da xam ñun nuñ koy dàkkantalee, man nag danaa wax Xasan Téere. Dégg nga ko, Xasan Téere, dégg nga ko, ñu miin ko ci macha Allah. Waa kër, waaleykum salaam wa rahmatullah. Ci waaleykum salaam. Njabooti Mawlaaya Cheikh Seydi Ali Cissé, muy ànd ak ñoom toujours, di it seeni mbokk. Waaw, di it seeni mbokk. Moom mooy way juri Xasan moomu. Waaw, Xasan Cissé moom waxtu wu ne boo demee ci jumaa ji rek nga gis ko, moom mooy way juram. Kooku mooy Modou Cissé, Mouhamad Cissé mii bàyyi di wax, nga xam ne daana bindal Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu. Loolu mooy benn leetar bi. Beneen leetar bi nag danaa ko def leetar yi boppam, ndax leetar bu lëjë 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 lëj la, ndax laaj la goo xam ne Mawlana Cheikh Alxaaji Ma Abdou Ñang moo ko laaj Baay, muy ñetti aaya alquran yoo xam ne fi moom sëriñ bi wax na fi dëgg. Ndax boo gisee li Mawlana Cheikh Ibrahima tontu Maam Abdou Ñang dëgg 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 dëgg, xam ne góor ñu góor lañ. Te kuy toog fii di wax naan mag ñi nangam nangam, ñemewuma ko wax, da kaa xamul rek. Mawlana Alxaaji Ma Abdou, lettre bi, Alxaaji Ma Abdou yasalu Cheikh Ibrahim Niass, mooy laaj Baay an madluli salaasi ayatin qur'aniyatin, ci tegtali ñetti aaya alquran yi. Ñetti yan la? Bismillahi arrahmani irrahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Dit pexe kàttan lu dul Yàlla mu kawe mi ta màgg. Su'aalun an qawlihi taala, lii laaj la, dégg nga, ci wax Yàlla ji kawe bi. Benn mooy rabbi arini anzur ilayk, boobu la njëkk a laaj. Sóoru Araf, xarama kii ba aaya 49. Wa qawluhu taala, ak waxe Yàlla jëm naan inna aradna al amanata ala samawati, suratu Ahzab la loolu. Wa qawluhu taala, ak waxe Yàlla jëm naan law anzalna hadha al qur'ana, suratul Hashri. Wasalaam. Laaja Ma Abdou Ñang gi lii rek la. Ma Abdou ibnu Ahmadu Bukaar qaddasa Allahu sirrahu. Aljawaabu, tontu li léegi Baay mooy tontu, ñu déglu Baay tontu lim tontu Mawlana Alaaji Ma Abdou bu baax a baax a baax. Cheikh Ibrahim dafa ne innal kalima, naka Muusa, yonent Yàlla Muusa alayhi salaam, lama xtasahu, bi ko Yàlla jagleele alxaqu Yàlla bil mahbubiyati al uzma, ci maqaama boobu ñuy wax mahbubiyatul uzma, te mooy Yàlla bëgg la, dégg nga, wastafaahu, Yàlla tànn ko bi risalati, ci mu bokk ci ñi mu yónni te jox leen message, jox leen mboolo, boole ko ci ulul azmi, wa bil kalaami, Yàlla it may ko mu mën a wax ak moom. Lii yëpp Yàlla may ko ko ci ay may. Xam nga may yi rëy na, moo tax lii la ñuy faral di wax, doomu aadama bu dee dana fi ba mébét. Te nit lu mu xam rek bëgg na lu gën a kawe loolu. Waaw, doomu aadama lu mu xam rek bëgg na lu gën a kawe loolu. Moussa li ko Yàlla may nii yëpp, bu fekkoon ne nit dafay doyal, dafay wax ne lii doy na. Waaye bi ko Yàlla may loolu, ishtaaqa, mu daal di bëgg, daal di sopp ila ru'yati, jëm ci gis, allati gi nga xam ne i'tidat, xadu nañ ko, préparé nañ ko, bayna ra'i, ci diggante aji gis, wal mar'i, ak ki ñuy gis. Ah, moom dafay bëgg a nekk. Moo tax Sëriñ Ousmane Ndiaye wax na ko ci benn leetar, ne ko Moussa, yow nag da ñuy tooñ ñu aarif yi, ndax Yàlla war fee ne nga nekk fi gis xam nangam nangam. Moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax moom Abdou Ñang ne ko wa taalamu, te dina xam na, wa taalamu, te da nga xam ne anna al xaqa, naka Yàlla, madrubun, luñ def la, luñ dóor la, baynana, sunu diggante, wa baynahu, ak diggante mi, hijaabun, kiiraay. Te xijaab boobu, wa huwa, moom, alxijaabul azam, mooy kiiraay lu mag li ñuy ooye xijaabul azam bi. Nga xam ne Ibu Juuf moom bi mu ne xijaabul azam bi barhama, moom bàyyi la ko wax. Xijaabul azam bi kan la? Sayyidul awaili wal awaaxir, sangub way mujj yi ak way njëkk yi. Sayyidul awaaxiri wal awail, noonu la ko bàyyi waxee, sangub way mujj yi ak way njëkk yi.
Wa baadewu nekk na ci ginnaawam xijaabul kibriya yi, li ñu ooyee xijaabul kibriya, mbubam rëy mi nga xam ne ku ko sol ku dul Yàlla mu ëpp la. Allati bi nga xam ne irtada lambaayoo na ko alxaq Yàlla, xam ne Yàlla ko lambaayoo, jalla ma gën a waala ta kawe bii ci moom. Wa ta'azara mu dëgërloo bil azamati ci xijaabul azamati, mu dëgër laayoo ca ki mbalaanam màggaay. Xatta man uzila, xatta be man uzila, képp koo xam ne dañee leef nañu anu ci moom alxijaabu xijaab al mu'taadu gara giñ baaxoo, wa ra'aahu mu gis ko sax, kooka lam yarahu gisu ko. Waaw, même kuñ dañal ci moom xijaab ba mu gis ko sax gisu ko, ndeysaan. Wala yaraahu te du ko gis bi xaalin ci xaal min al ahwaali ci benn xaal. Wax la de, wax ji wax la. Kii dem ba ne gis na ko sax gisu ko. Lu tax ñu ne gis na ko te bàyyi ne gisu ko? Déglul. Mu ne is ngir laa yatajalla du feeñ illaa wasaara, moom waa jooju, moom alxaqu jalla wa ala du feeñ illaa wasaara lu dut mujj na alxayru lu dut, maanaam lu dut Yàlla, maxdal adami di lu ñàkk. Maanaam Yàlla bu feeñee lu dut Yàlla rek dafay ñàkk. Dégg nga ko? Wa yasiiru te dana mujj jabalul ubudati, montagne ubuda, te mooy jabalu jaamu, te jaamu bu fi nekkee jaam daf fee nekk, am fu muy jaamoo, am ku muy jaamu, dafay bëri, dafay mujj moom jabalul ubudati dakkan di lu mokk rupp fi asra'i, ci lu gën a, fi asra'i ci lu gën a gaaw min lahzil ayni ci gendeku bët, te mooy xëf ak bët. Dégg nga? Mu ne falamma ufida bañ ko bëbbalalee, yaani bañ ko mayee, bañ bëbbalee ilal kalimi jëm ci Moussa mi kalim, al kalaamul azali, waxi azali, te buñ ne al azali mooy Yàlla mu cosaanu mi, Yàlla mu yàgg mi, al asfa karaaji sell. Dégg nga? Biñ ko mayee nag kalaamul azali al asfa, ishtaaqa moom mu daal di sopp ila ru'yati jëm ci gis, allati ga nga xam ne talaba sàkku na ko. Ba mu koy sàkku lu mu wax? Fa qaala mu ne rabbi, e yow borom sama. Déglu ko de, déglul ni muy bàyyi di, ni bàyyi di expliquer affaire. Baay Ñas mu ne moom Moussa naada bismi rabbi, turu rabbu la ooyee Yàlla, alladi rabbu googu nga xam ne waraa at tajalliyaati, ma ngi ca gannaaw tajalliyaat yi. Waaw di ma ngi ca gannaaw tajalliyaat yi, parce que kat kër gi tajalli la. Bu fekkoon ne kër gi xamut borom, kër du xam. Ki ñuy ooyee borom kër gi, kër gi dafa am ba pare, kër gi tajalliyaat la, boromam door di am. Ñu ne rabbul manzili. Dàll yi, dégg nga, dafa am ba pare ñu door di wax borom dàll yi. Borom dàll yi sax mënoon na fee ne, waaye balañ ko ooyee borom foog mu am lu moom. Ku moomut dara kenn du la wax borom. Moo tax nga dégg Moussa ne rabbi, eyow borom sama. Bàyyi na naada bismi rabbi alladi wara tajalliyaat, turu rabb la ooyee Yàlla moom nga xam ne ma ngi ca gannaaw tajalliyaat yi. Lan la ko wax? Daf ne ko arini, wan ma, anzur, ma xool, ilayka jëm ci yow. Fa qaala wax jalla màgg na wa ala takawe bi lisaanil kibriyaa yi, ci mbubbam kibriyaaw, ci mbubbam rëy, ne ko lan taraani, dooma gis. Loolu la ko Yàlla wax, lan taraani. Waaye nag wax ji wa aqaama mu taxawal burhaanan lay fi dalika ci loolu, xaysu qaala fa mu waxee azza màgg na min qaa'ilin tukkee ci aji wax. Lan la wax? Walakin waaye unzur xoolal ilal jabali jëm ci doj wi. Bàyyi nag di tasaare loolu. Bàyyi ne wal jabalu maarufun, doj moom xam nañ ko. Wa fii te nekk na ci doj isharatun doj ila jabali wujudi ci montagne xamam, ndax aji xam ji yow ci sa jëmmi bopp gi rek doj nga. Waaw, sa xam-xam gi dégg nga ko doj la, maanaam li tax nga yëg ne yaa ngi xam loolu rek doj la. Dégg nga ko, te mën naa toj jugee fi te tarewut yow ni ñaa ngi lay gis ni. Moo tax mu ne fa inistaqarra, su fekkee sax na makaanahu palaasam ba baada tajalli gannaaw bu feeñ gi feeñee. Xam nga loolu li anglais di wax impossible, mënta nekk. Yaa ngi dégg? Bu fekkee ne doj wi Yàlla bu defee tajalli ci moom dana fa sax, kon dafa sawfa taraani, danga ma gis. Mu ne wastiqraarul jabali, Déggal Cheikh Ibrahima, loolu la ci teg sax li ma doon wax léegi nii. Wastiqraarul jabali, sax ak doj wi, baada tajalli, gannaaw feeñu jëmmi Yàlla ji, kooku moom laa yata atta, du dikk, loolu mënta nekk. Qaala, wax na jalla ma gën a waala te kawe ne falamma tajalla, ba mu feeñe, rabbuhu, boromam, lil jabali, ci doj wi, jaalahu, mu def doj wa dakkan, di aji mokk rupp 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 rupp. Dégg nga, fa xasalati ru'yatu, gis daal di am. Maanaam bi doj wi mabbee mokk rupp, ci la gis door di am. Waaw, comme dara newu fi, gis gi nu muy demee? Déglu Cheikh Ibrahim bàyyi ne wantafati ru'yatu, gis xam na de, wantafati ru'yatu, gis daal di dàqu, al aadiyatu, gis giñ miin, gis gi nga xam ne dañ koo miin, mooy da ngay taxaw ne la ma di la xool, nga di ma xool, ma am jëmm, nga am jëmm, distance am. Gis googu moo dàqu. Wantafati ru'yatu al aadiyatu, gis giñ miin daal di dàqu. Wata dakkatil jabalu, doj wa daal di rëng-rëngi mokk. Al majaziyu, doj wi nga xam ne doju majaaz la. Majaaz buñ ko waxee mooy li ngay gis foog ne moo fi ne, fekk nekku fi. Loola daal di effacé wu. Xay su foo xam ne innal insaana, naka doomu aadama, aqwa minhu, moom doomu aadama moo gën a dëgër doj woowu noonu. Isil insaanu, ndax doomu aadama, yetta dak daku, dana rëngi-rëngi mokk, wa yasiiru, ba mujj sax, habaan, di poussière, mansuuran, bu ñu wesaare. Wa aynuhu, te jëmmu ja, baqiyatan, ma nga fa des, li quwwatil insaani, ngir doole doomu aadama. Doomu aadama mën naa mokk rub, doj wa effacé wu, mu ñàkk faa nekk bay tudd baatu Allah, Allah, laa ilaha illallah, ba nga ko ne ana nga, mu ne la xamuma kenn, dégg nga ko, xamut nangam nangam. Te aynu bu boobaa nag la fa des, loola la ñuy ooxee aynu. Waaw, wa aynuhu baqiyatun. Ndeysaan, lu ko waral? Li quwwatil insaan, ngir quwwaak dooley doomu aadama. Idil insaanu, ndax kat doomu aadama lu tax mu dëgëree noonu, moom muxtawin, ku làq la, ku lambo la, ala salaasi hadratin, ci ñetti xadara. Xadara bu njëkk bi mooy xadratil kasaafati, mooy xadara kasaafa. Buñ ko waxee mooy xadara tal, tal loo xam ne dafa dëgër, dafa dëgër. Wa xadratil lataafati, xadara lataafa. Lataafa buñ ko waxee mooy lu nooy loo xam ne dafa ñëwant. Wa xadratil maana, ak xadaraab, dégg nga ko, li ñuy wax maana mooy loo xam ne dafa am solo. Fa xadratul kasaafati, xadara kasaafa, lu dëgër lu tal, aadaauhu, ay cëram, azahiratu, ya da aji feeñ, dégg nga ko, fiiha, bokk na ci quwwatul kasaafati, kattanal dëgër, kattanal lu nooy. Wa xadratul lataafati, xadara lataafa te mooy lu nooy, lu ñëwant ko, kasam'i wal basari wal kalaami, comme lu mel ni dégg ak gis ak wax. Xam nga loolu da nga gis ne am na rek, waaye mënoo koo laal, dégg nga ko. Fa hadihi li maanin, ay maana la yoo xam ne latifatun, yu nooy la, fil insaan, ci doomu aadama, laa yan'adim, loolu du ñàkk. Maanaam doomu aadama wax lum ñàkk-ñàkk, boo ko ne ana, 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 boo jaaree ci turub ne ko ana diw, daf naan la xamut. Comme moom mi ngi wax, wax ji mu ngi fi ba tey, te dégg na la, dégg na la, moo tax mu ne la xamut. Yaa ngi dégg, dégg na la, moo tax mu ne la xamut. Ah, ba pare mi ngi lay gis yow ci sa jëmi bopp. Waaw, marhaban, mi ngi lay gis yow ci sa jëmi bopp. Kon loolu mooy xadratul latafa. Baye Niass mooy expliqué. Ah, Baye mu ne fa hadi maanin latifa fi, waaw, maanin ay maana latifatun yu nooy fi insaan, ci doomu aadama nga xam laa yan adim, yooyu moom du ñàkk. Maadaam wujudul abdi, feek xam ak jaam bi mi ngi fi, dégg nga ko. Wa xadratul maana bi ci des mooy pay maana. Maana mooy yi nga xam ne dafa am solo. Al aqlu mooy xel. Waaw, xel. Xel mooy maana ci doomu aadama, ndax mooy jox doomu aadama maana. Doomu aadama boo amul xel amul maana. Doomu aadama bu dut xalaat dara du xam lu baax, du xam lu neex, du xam fu mu war a dem, du xam fu mu war a taxaw, du xam fu mu war a nekk, du xam lu mu war a def. Kon xel mooy xadratul maana, dégg nga ko. Moo tax mu ne fa bi quwwati hadihi al xadaraati, ci doole ñetti xadara yi la, asalaasati yi ñett, faniya lay jeex al abdu jaam bi, wa baqiya daal di des wujuduhu xamam gi. Li nga ko yii mu la tudd nii, doomu aadama mën na cee des. Bu jeexee tam ba jeex naan la ana Allah, dara nekku fi, nangam nangam, terewut cëram yi nga daan gis ñoo ngi fi, cër yi yëpp a ngi fi. Waaw, déggam geeg waxam jeeg gisam gi mu ngi fi, Xelam maa ngi fi ba tey. Waaw, xel mi mu ngi fi, waaye mënta xelaat Yàlla. Dégg nga ko, la may faral di wax soobukat yi ne xele lay gunge, waaye fii réerut la doo xegg fa nga jëm. Dégg nga ko, en tout cas moom doole la ci yenn doole yi. Dégg nga ko, mu ne faniyal abdu wa baqiya wujudu wal jabalu, doj wi nag, doj woo mu doon wax, haysu faqada, fa nga xamee ne ñàkk na hadihi al quwwa, quwwata yii kattan, te dëkk dëkk dafay daal di mokk. Fa bi hada, ci loolu, taalam ngay xamee ne anna ru'yatu, naka gis, xasalat, am na, li Musa, ñeel Musa, walakin, waaye gis ga, bi wasitati tajallil xaqi, ci wasitaak, ci diggaleeg feeñuk Yàlla, fil xijaabil azami, ci hijaabul azam, ci kiiraay gu mag gi. Dégg nga ko, kon fama shuhida, gisut, siwa nuuru zaatihi, lu du leer ak jëmmam ja, wa sirru zaatihi, ak mbóot ak jëmmam ja. Wa ilayhi, te ci loolu nag, ashaara, lay junj, bi qawlihi, ca waxam jami wax naan: nuurun min altalaati algarraai qad xajaba wajha almuhaymini fattaxmiidu qad wajaba, li annahu law bada wajhu almuhaymini ma in tabqa min zarratin fi lkawni aw jazaba. Lii defe naa ci waxi waaw sufiyank yu mag yi la. Ne nuurun, leer, min talaati, gu tukkee ca fenk ga, algarra. Dégg nga ko, talaat algarra mooy fenk gu foor gi, fenk gu weex ga tàll. Leer googa day xat xajaba, iir na, wajhal muhaymini, xar kanamab wala xanam ak aji setantal ji dëgg, te mooy Yàlla, mooy al muhaymin. Dégg nga ko, mu ne fa taxmiidu, sant, xat wajaba, war na. Comme nii la demee. Li annahu, ndax moom, law bada, bu feeñoon, wajhul muhaymini, xanam ak Yàlla mii muhaymin, maa in tabqa, maa in tabqa, du desal, min zarratin, ci benn pepp zarra, fil kawni, ci àdduna bi, aw jazaba, wala muy ñoddi dara. Dégg nga, kon laaye bi nga xam ne mooy lii Yàlla di wax subhanahu wa taala ne rabbi arini anzur ilayka, Maam Abdou Ñang laaj ko Mawlana Cheikh Ibrahim, lii la ko ci bàyyi doon leeralal radiyallahu taala anhu. Kon mi ngi noonu. Léegi nag ñaareeli laaye ji ci la ñuy ñëw incha Allah subhanahu wa taala. Bàyyi na Maam Abdou Ñang beneen laaj gi mooy inna aradna al amanat, inna naka ñun Yàlla, aradna, gaaral nañ, al amanata, kóllëre gi, ba ca aaya ja. Bàyyi na fal amaanatu, amaana, kóllëre, ibaratun, waxin la rek, anil xilaafati al uzma, ci xilaafa gu mag gi, xilaafa al uzma. Moo tax gaay yi nara sam effacé Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, xamuñ li xew sax. Borom xilaafatul uzma. Waaw, luy xilaafatul uzma, Baay? Mu ne wahiya xilaafatul uzma al muabbaru, mooy la ñuy tuddee anaa ci moom bil qutbaniyatil uzma, mooy la ñuy ooye qutbaniyatul uzma. Dégg nga ko. Léegi nag kon buñ ne inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali, ala samawati, ci asamaan, wal ardi, ak suuf, wal jibaali, ak doj yi, montagne yi. Bàyyi ne al malaul aala wal asfalu, mooy malaul aala ak malaul asfal, malaul aala ak malaul asfal. Mu ne fa abayna, ñu bañ, an yaxmilnaha, ñu enu ko, wa ashfaqna minha, ñu ragal ko daal, wa xamala al insaan, mu ne insaan daal di ko enu moom. Kan mooy insaan? Mu ne ay lim nam mu ci insaan alkaamilu, mooy ku mat ki. Waa Baay Ñas, ku mat ki kan la? Mu ne wa huwa, ku mat kooku, al abdul xaqiiru, mooy jàmbu xew bi. Baay Ñas nag fu mu tuddee jàmbu xew bi, xam ngeen ko muy wax. Ndeysaan. Mu ne innahu, naka jàmbu xew boobu, kaana, musta dañ, zaluman, di tooñaakoon, jahulan, di réeraakoon. Waaw, tooñ gi moom lan la, Baay Ñas? Mu ne fa zulmuhu, tooñam gi, tajaawuzu tawril ubudati, mooy jéggi gim jéggi, dégg nga, wërngalub jaam. Waaw, dégg nga, jaam littisaaf bil xaqaiqil ilahiyati, ci ak melokaan gu meloo ca xaqaiqu Yàlla, Muy uluhiyatu. Ndax kat borom xilaafa googu nga xam ne mooy cheikhu kamil, nga xam ne mooy insanul kamil, nga xam ne mooy saahibil xilaafatil uzma, nga xam ne mooy saahibil qutbaniyatil uzma, dégg nga day mbubbu mim sol waxtu wu nekk ñi ngi ko cuubee ci ndoxam uluhiyatu, te mbub moomu duut lu ñuy summi. Dégg nga ko? Wa jahluhu, te réeram gi, jahluhu billahi mooy réeram gim réer ci Yàlla. Xu réeram gim réeree Yàlla de, réeram gim réer ci Yàlla. Te waxoon nañu ci bayit ba ne dalalun fi zatillahi aynu hidayatin. Dégg nga ko? Réer ci jëmi Yàlla ji mooy jëmi njub. Moo tax Baye Ñas bi mu ne jahluhu billahi daf cee teg ne wa huwa, te réer ga, aynul ilmi mooy jëmmi xam bii ci moom. Fa diddun, safaan la goo xam ne ak saba fàggu na diddan safaan. Te wax na ca diwaanu sitti ni fa diddun bi diddin xayyara al aqla wal lubba, radiyallahu anhu. Kon Cheikh Ibrahim lim doon tontu ci inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan, loolu rek la ci doon tontu. Aji dégg ji yal na mën a dégg bu baax, yal na Yàlla may ñu si dégg bu baax a baax a baax. Ala kulli xaalin, Baye leeral na, dégg nga, samawaat ak ard ak jibal mooy lan. Samawaat ak ard, inna naka ñun Yàlla aradna al amaana, te ñoo gaaral amaana bi. Wax na amaana bi mooy lan, te amaana bi leeralal na leen. Amaana bi mooy xilaafatul uzma, moom tam la ñuy ooye qutbaniyatul uzma. Dégg nga, samawaat wal ard wal jibal, montagne yeeg suuf ak asamaan, wax na la mooy malaul aala ak malaul asfal. Dégg nga ko wala déggoo? Dégg nga, ñu bañ koo yenu, insaan enu ko. Kuy insaan? Mu ne insaan mooy alkaamilu, mooy ku mat. Ki mat kan la? Mu ne mooy jàmbu xeebu bi. Jàmbu xeebu bi dafa tooñ, dafa réer. Mu ne waaw, réeram gi dey mooy jéggi gim jéggi melokaanu jaam dem meloxoo dëgg-dëgg melokaanu ilahiyatu. Réeram gi mooy lan? Mu ne réer gi mooy réer gim réer ci Yàlla, te mooy jëmmi xam gi. Fa diddun ak sabal diddan. Kon lii mooy tontu gi ci laaya ji. Wa amma qawluhu, waaye waxe Yàlla ji ngay laaj yow maam Abdou Niang, mooy law anzalna. Mu ne law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah. Ne law anzalna, bu ñu wàccee woon, hadha alqur'ana, jile alqur'an, ala jabalin, ci kaw ab doj, ab montagne, la ra'aytahu, da nga ko gis, xaashi'an, mu da aji ragal toroxlu, mutasaddian, di aji xotteeku toj, min xashyatillahi, ngir ragal Yàlla. Bàyyi ne wasafa, melal na, alxaqu, Yàlla, jalla wa ala, al insaan, doomu aadama, bi zulmi, ci tooñ, wal jahli, ak réer, fi hadihi al aya aydan, ci laaya ji, xatta xuutiba, bañ ooyee ko, bil qur'aani, ci alquran, wa ma tadammana, ak la laaya ji la ëmb, mina tahdiidi, ci tëkku, wal waidi, ak dëxal, wal mawaasiqi, ak i ndénkaane, wal uhuudi, ak kóolëre. Dégg nga ko? Fa lajja, daal di dugg nag, al insaanu, doomu aadama, fi jahlihi, ci réeram gi, wa isyaanihi, ak moyam gi, wa kufrihi, ak weddam gi. Fa asallah, mu mooy Yàlla, bi anwaa'il maasi, ci xeeti moy. Lañ lu mu njëkk a def? Wa akala shajarata, mu lekk garab ga. Wa qatala nufuusa, mu rey ay bakkan. Wa jaawazal huduuda, mu jéggi frontière yiñ ko santut mu jéggi. Walam yaxsha, ragalut. Walam yatasadda, te tiitut ba daanu wala mu toj. Wal jabalu, te doj, maa izamihi, ànd ak màggaayam gi yëpp, law xuutiba, buñ ko waaroon, buñ waxoon ak moom, bi maa xuutiba, ci liñ waxee bii ci moom, al insaan, doomu aadama, la kaana, moom doj wa dana nekk bi diddi, ci safaanuk doomu aadama ni mu def, min zalika, ci loolu. Wa lidalika, ngir loolu, uidda, moo tax ñu préparé lahu, ñeel doomu aadama, fil uqba, ci mujj ga, bi anwaa'il azabi, ci xeeti mbugal. Déggal Cheikh Ibrahima ni mu duggee ci tontu gi rek, ci xeeti mbugal. Baay Ñas mu ne qaala, wax na, majzubun, benn majzub. Majzub yi nag ñoom xam nga moom dañoo garaaw. Mu ne daxaltu, dugg na, annaara, safara. Fa araada zabaniyatu, bëgg daal di bëgg nag zabaniye. Zabaniye buñ ko waxee mooy ñi garde safara. An yaxudu nii, ñu jàpp ma. Fa lajajtu fiiha, ma dugg ci biir safara, daw laqatu. Xatta balaxtu, ba ma egg ci biir safara, mawdian, place boo xam ne lam yaqdiru, ñoom mënuñ, ñoom garde kat yi safara yi.
An yablughu, ñoom ñu egg fa. Xanaa lii doy na waar. Yaa ngi dégg? Mu ne da majzub bi, mu ne damaa dugg biir safara, garde kati safara yi topp ma di ma bëgg a jàpp, ma daw dugg di fa laqatu ba dugg ci biir place boo xamante ne ñoom ñi nga xam ne ñoom miin safara, ñu ne ñoo koy garde sax, mënuñoo egg ci place yooyu ci biir safara. Biñ toogee nag mënuñ maa gis ndax xamuñ fi ma laqatu ci biir safara. Mu ne farajaatu ilayhim, ma daal di dëppaat ñëw ci ñoom. Wa qultu lahum, ma ne leen: alam taalamu, kanaa yéen xamu leen ne anni man ana alladi, maa ki nga xam ne xamaltul amaanata, maa enu amaana bi. Yéen xamu leen ne man maa enu amaana bi, ngeen ne da ngeen may jàpp yéen, te man fii ngeen nekk sax xam naa fi lu ma xamul. Safara gii ngeen amee bokk na ci amaana gi nga xam ne man moom laa xenu. Ah, naka ngeen ma fiy seetee? Dégg nga? Tasattartu an dahri bi zilli janabihi fa sirtu ala dahri wa laysa yarani walaw tasalil ayyaamu masmiya ma darat wa ayna makaani ma arafna makaani. Waaw, loolu sëriñ bi ko waxoon, radiyallahu anhu, Cheikh na Tijaani. Dégg nga ko? Maa laqatu ci mbaggi sama jamono. Dégg nga ko? Ma mujj di gis sama jamono man, te sama jamono gisul ma. Mu ne bés yi nga xam ne moo tënk jamono, boo leen laajoon man nan laa tudd ak fan laa nekk, ban place laa ne, xamuñ fu ma ne. Maa araf na makaani. Moo tax garde corps yi safara yooyu, biñ toppee majzub boobu ne dañ koy seet ci biir safara, dañoo mujj wakkirlu daal di dëppaat, parce que mënuñ koo gis ci biir safara. Moom moo mujj dëpp ñëw na leen: alam taalamu anni ana alladi xamaltu al amanata, kanaa xamu leen ne man maa xenu amaana bi? Wa akaltu shajarata, kanaa xamu leen ne man maa lekkoon garab gañ doon xaaye? Wa faaltu al maasi, kanaa xamu leen ne mooy gu fi ne maa ko def kulluha yëpp? Dégg nga ko? Fa ubliga, ma daal di egg, ma balaxan ci benn egguwaay fi naari, ci biir safara, egguwaay boo xam ne lam yabluguhu, eggu leen fa abadan ba faw. Laa ilaha illa Allah. Fi ma egg, eggu leen fa, moo tax ma mën a egg ci biir safara foo xam ne mënu leen fa egg. Bàyyi na unzur ilal insaan, xoolal insaan, xoolal insaan rek. Tajiduhu, da nga ko fekk zaluman jahulan, mooy ku réer di ku tooñ. Bixtisaar, ci ak tënk nag laa la ko wax yow Maam Abdou Niang. Ah, lii de wax dëgg Yàlla, ku dul Maam Abdou Niang sax buñ ko laajoon mu tontu ñu, tontu ñu lii, dañuy wax ne wa bi hada al qadri yakfi. Wax dëgg Yàlla, na Yàlla fayal ñu Mawlana Cheikh al Islam. Lii de ab taalibe Baay mën na cee góorgóorlu am ci dara de. Dëgg Yàlla, na Yàlla fayal ñu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu. Lu ci leer rek moom la mooy waxee ci làmmiñ yi di jiitu ci nopp yi dëgg, li ci lëndëm ki nga doon jéem a jottali. In uridu illa al islaha mastataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk Ahmad Dame Niang la, Sénégambia. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.